Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te leen di ziyaara, kenn ku nekk ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom. Di jiital ci nuyoo bi nag kuréelu Muwaahibu Naafi gi nga xam ne ñoo lëkkale sëti Caane ak Balla. Jël nuyoo mbooloo mi teg ko ci loxob Sëriñ Mbay Géey mii nga xam ne moo jiite liggéeyu secrétaire général bi ak mbooleem ñi koy jàppale ñépp. Di nuyu ñeent ñi séq jataay bii, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di ziyaare bu baax Sëriñ Basiiru Lo xëy ndigal, di ko ñaanal. Ginnaaw bañ siyaaree kilifaam nag Sëriñ Dan Lo, gis nañ ko fi léegi, di sama nijaay, bokk njabootu Sëñ Baara Lo. Waaye siyaare baay Sëriñ Mbàkke Jang mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi. Di siyaare sunu yaay Soxna Fat Sàll ak mbooleem njaboot gi, suñ tuddee Soxna Jóob ak Sëriñ Ibrahima Jóob dëmmal yóbbaale ñu des ñëpp. Ngir njëkkante ak waxtu wi nag, noo ngi ñaan seen tànki dikk yi ak dellu yi, Yàlla na suñ Boroom jéggal ñu sunuy bàkkaar, doxe fi defar ci seen famille bi ba fa ngeen ci bëgg a yegg ngeen yegg fa ci xel mu rafet ak xam-xam ak alal ju koy mottali. Ñu bëgg a waxtaane nag li ñuy wax al islaahu saatil bayni, maanaa defar ab diggante, waaye ñun defar ak mbokk lañ koy firee, maanaa dundal ak mbokk. Kon gannaaw nuyoo bi, ñoo ngi sant mbokk yi taxawal bis bii, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, ndax jataay yu mel nii dana tax mbokk yi di ci daje, fàttaliku ci li ñu bokk. Lu am solo la nag, ndax fii àdduna tollu tey ci itte yu bari yi war nit ñi wër leen, tax na bokk yu bari jaxasoo ga nga xam ne daana am amatul, waaye tuuru famille yi nag dana di tax bokk yi man di jaxasoo, di dajaloowaat, jaxasewaat seenu bokk, waxtaane seenu mbokk, dundal ko, saafonte, dellu ca barab yu fasantikoo ya ñu jóge woon, jël tuyaaba yi nga xam ne sunu boroom digge na ko ci. Ak mbokk nag lu am solo la, lu mata fonk la. Solo si mooy ak bokk jëfi sunu boroom la. Yàlla la soob nit ñi di bokk, kenn tënnalut boppam fa mu bokk. Kon al imaanu bil xadar, gëm Yàlla balaa mat nga gëm ab dogal. Gëm ab dogal nag bokk na ci nga nangu fa la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boole. Bokk gi la Yàlla boole muy fa nga bokk, ñaar rekk mbaa ñett moo ci mën a am. Benn, nga tiim leen, mbaa ñu tiim la, mbaa ngeen tolloo. Lu ci nekk nag xéewal la. Boo leen tiimee ëpp la leen, santal Yàlla sa boroom, fàttaliku leen ñoom bokk yooyu, kon fas yéenee jaamu Yàlla ci ñoom ci loolu yi nga leen ëppalee. Bu ñu la tiimee, santal Yàlla sa boroom subhaanahu wa taala, te xam ne Yàlla jox na la bokk yoo nga xam ne saa yoo jaaxlee dem ci ñoom ñu dimbali la. Boo yemeek ñoom itam, santal Yàlla. Yàlla jox na la bokk yoo nga xam ne saa yoo jaaxlee dem ci ñoom ñu dooleel la. Ak bokk nag coobare Yàlla la it, mu bind nit ci lu dul mu di ko Wutal ay mbokk. Suñ boroom daa bind nit wutal ko ay mbokk, waaye bind na yeneen i mbindaa fan yoo xam ne wutalu leen ay mbokk, ndax malaaka ñoo ëpp nit ñi fuuf, te malaaka yi amuñuy bokk, amuñuy ndey, amuñuy baay, kenn bokku ci ak moroomam dara, te Yàlla la soob mu bindee leen noonu, te bindewul noonu nag doomu aadama, te bu ko neexoon mu bindee it nit ñi noonu, ndax Yàlla moom fa'aalun lima yurid, lu mu bëgg da koy def. Waaye nag daa bind nit, te bi mu bindee doomu aadama it kenn rek la bindoon, kenn. Tax mu ne yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minha rijalan kasira wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham, ba aaya ba jeex. Kon kenn nit la Yàlla suñu boroom bindoon muy aadama, daal di génne ci moom soxna, boole leen ñu ànd, ñun nit ñëpp ñu sox ko ci ñoom. Nga xam ne kon boog ñun ñii ñëpp ci kenn lañu bàyyi ko, muy suñ maam aadama ak Awa moom nga xam ne ci aadama la bàyyi ko. Kon ñun ñëpp benn waajur lañu am muy aadama, ba ci Awa sax ci la bokk ci waajur woowu, ci aadama la jóge. Ba noppi nag suñ boroom sant ñu ñu jokk bokk gi. Bay may itam Yàlla leen bind, waaye nag wutalu leen ay mbokk, wala bu leen wutalee ay mbokk it kon santu leen jokku ga. Nit rek la Yàlla bind, sant ko mu jokk ak mbokkam. Kon lii ngeen def tey te doon ko def at yi te Yàlla nañu ko yàgg a def, lu mat a bàyyi xel la, ndax nit rek la Yàlla bind, wutal ko ay mbokk, digal ko mu dundal ko, dige na ci nag ci dundal gi, waaye tëkkoo na ci it ci ñàkk gee dundal. Kon ñu bëgg a tënk waxtaan rek ci ñetti point, tomb ci lim tolloo rek joxe kàddu gi. Ñu fas yéene waxtaane ci lan mooy jokk ak bokk. Ñaareelu point bi, ngëneel yi jokk ak bokk am, maanaam soo jokkee sa bokk ba noppi li la ci Yàlla di faye. Ñetteelu point bi, ñàkk a jokk ak mbokk, muy dagg ak mbokk, musiba mi ci nekk. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a déglu la. Lan mooy jokk ak mbokk? Jokk ak mbokk mooy ngay rafetal jëme ci ñoom loo man ci aw yiw, waaye fegal leen it lépp loo man ci aw ay. Kon daal dundal sa bokk dañ ne la ca gën, gën cee gaaw ci gàttal soo ko bëggee dégg mooy rafetalal jëme ci ñoom ci lépp loo man rek ci lu baax, waaye itam na nga leen fegal, fexeel ba lépp lu ñaaw yow bu ko wut di ko jëmee ci ñoom. Kon rafetalal jëmee ci ñoom loo man ci aw yiw, fegal leen loo man ci aw ay. Jokk ak bokk itam sunu boroom da koo digle. Kon tey lii ngeen def bu leen ko jàppee ay aada nii rek, ñëw rek dajaloo rek kafree dem, ndigalul Yàlla ngeen jëfe. Te suñ boroom ne ku jëfe ndigalam te sellal ko da nga am lam ca dige. Ndax sunu boroom moo ñu wax ci Alxuraan ne wallazina yasiluuna ma amara Allahu bi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna zu alxisaab. Sunu boroom daa wax ne ñi nga xam ne la ma leen digal sant leen ko jokk seenu bokk def nañ ko na mu ware, nee na ñooñee day ragal nañ ma man Yàlla, te ragal nañ ëllëg bu ñu faatoo ba ñëw ci man ma leen di régler régler bu ñaaw, maanaam di leen isaab isaab bu ñaaw. Kon lim jubloo leeral foofu mooy képp kuy dundal sag mbokk yow ragal nga Yàlla, bàyyi nga xel ne ëllëg boo faatoo bëggoo suñ borom di la régler ci kanamam régler bu ñaaw, te Yàlla kum régler bu la yërëmu dana la jàpp. Te dundal sag bokk képp bokk na ci dala cay génn. Waaye koy danga ci déggee ne kon ku dundalu sag bokk ragaloo Yàlla, te na nga xam ne ëllëg boo faatoo régler bu ñaaw ma nga lay xaar ci sa digganteeg sa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax ñu ne ar-ruhmu mu'allaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu llah wa man xataani xataahu llah. Da koo wékk ci aras, ba Yàlla wékkee nag ak mbokk ci aras bindu ko ak mbokk jëpputu làmmiñam noppiwut, am na lu mu wax. Lan la wax?
Ak mbokk daa wax foofee ne ku ma jokk Yàlla jokk la, ku ma dog nag bañ maa dundal Yàlla dog la. Kon mat naa bàyyi xel ci di ko dundal te bañ koy dog. Mu waxaa itam ne ar-ruhma tashhadul waasila yawmal xiyaama. Ëllëg yawmal xiyaam bu ñu demee ci kan suñ borom ba dekki ñun ñëpp, ak mbokk day seede ëllëg yawmal xiyaam ci kanamu suñu boroom ñeel ki ko jokk. Nan la ak bokk di seede ak jokkam ci kanamu Yàlla? Ñu jëlee ci saxaaba ji wax an Ibni Abbas radiyallahu anhuma xaala xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama wa kullu ibni aadama aati yawmal xiyaamati amaama sillatihi tashhadu lahu bi sillatin, tashhadu lahu bi sillatin. Maanaam ëllëg yawmal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala day andi ak mbokk mu taxaw ci kanamam, moom mbokk ga nag day seede ci kanamu Yàlla ki ko jokkoon ak jokkam. Foofee itam kon nañ xam ne kon dundal ak mbokk lu ama am solo la. Sun boroom itam wax na ci xadisul xudsi ne sama tur wi ñuy wax Arrahman, xam ne ci la yërëm ñi ci àddina ñépp, nee na ñi ci àddina ñépp ci tur woowu la leen yërëm. Waaye nag Arrahim, suñ boroom nee na ci laa xar ak mbokk, ci la ko génne. Nee na ku ko jokk ma jokk la ba yomal xiyaam ma tàbbal la àjjana, waaye ku ko ñaawal dog ko ma dog la ba yomal xiyaam ma tàbbal la sawara, wala yaasu billah. Jël nañ ci beneen xadisul xudsi yi, Yonent saa sallam wax foofu ne Yàlla nee na ba mu bindee ak bokk, ak mbokk dafa jooy. Suñ boroom laaj ko ne ko mbokk lan ngay jooy? Mu ne ko damaa xam ne ñi nga may cëppel ci seen biir, maanaam ñi nga ma nar a wàcce ci seen biir, dañ maa nar a ñaawal, dañ maa bëgg a dog ba duñu ma jox sama àq. Sunu boroom wax ak mbokk njëkk mu koy wàcce ne ko dalalal sam xel, dalalal sam xel, danaa la wàcce, waaye ku la jokk ma jokk ko ba yowmal xiyaam ma dugal ko àjjana, waaye itam ku la dog ma dog ko ba yowmal xiyaam ma tàbbal ko sawara. Kon lu rëy rëy ngi noonu. Kon mat naa bàyyi xel bu baax ci ñàkk gee jokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax ni ku ci bëgg wërsëg mbaa nga bëgg a gudd fan, ñaar yi ku ko bëgg, wërsëg ak gudd fan, nee na na nga fexe bay jokk sa mbokk. Saa booy dundal sa mbokk, nee na ñaar yi moom yaa ngi koy fàggu sa bopp, wërsëg ak fan wu gudd. Kon ak mbokk lu ama am solo loo nga xam ne doomu aadama yépp war nañ koy bàyyi xel. Am na it sëñ bu ko wax fii léegi, ak mbokk itam kenn du tànnal sa bopp fa ngay bokk, Yàlla moo koy tànnal boppam fa ngay bokk, kan mooy say waajur. Ndax bu fekkoon ne ku nekk mooy tànn fa muy bokk, amaana am na ñoñ du ñu soppi seenu tànniin, waaye am na ñoo nga xam ne danañu soppi seenu tànniin ndax amuñu la leen gënal, ndax amuñu la leen gënal. Waaye nag ay mbokk kenn du ko tànnal sa bopp, Yàlla moo la koy tànnal. Waaye ba mu la ko tànnalee ba noppi nag, lépp lu nekk ci sa biiri bokk yooyu da nga koo war a supporter, maanaam da ngaa war a ànd ak ñoom di leen yanule problème yi, di ko résoudre. Ndax dañ ne biiri bokk yoo dem yu ne, ku baax a baax neex a nekkal mën naa nekk ci biir bokk ya, waaye ku naqari deret, ku naqaree nekkalit mën naa nekk ci biir. Ak na ngay jaamoo Yàlla ci ñoom mooy na ko Yàlla binde nga jàppe ko noona, jëflanteeg moom ci noona. Loola mooy dëgg-dëggi jàpp sa mbokk. Waaye bu baaxee ma téye, bu ma jariñee ma téye, waaye bu amee safaanu bi yee nag ma wan ko gannaaw, loolu du ak mbokk. Ak mbokk baaxee da ngay téye, waaye bu baaxul da ngay téye tey defar. Lañ waxoon ne dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee, ñu ne ko ah bu tooñee nees koy dimbalee, mu ne waaw, da ngay ànd ak moom ba la ci waroon a am ci ay problème ñu réglé ko. Boo wéeteeg moom nag wax ko dëgg, waxtaan ak moom. Kon loolu lu am solo la. Waaye mbokk yi du am problème rek nga sànni ko ne ah man kay yooyu du ma ci dugg. Am na nag luy dëgëral ak mbokk, muy yoo nga xam ne mooy teye ak mbokk, nga xam ne bu doon baas bi tey weñ yi ko tey ba daanu suñ kaw, ak mbokki daam lu ko taawu. Ba ca jiitu Mooy jokk gi nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, silatu rahim, muy jokk ak mbokk. Benn la ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a rëy, jokk sa mbokk ci la bokk. Maanaam lii ngeen def nekkut ne ay aada rekk la, déedéet, waaye jaamu Yàlla la goo nga xam ne jullit bu koy def war na ci yéene lu rëy rëy. Lii bu ñu koy def war nga cee fas jàpp ba sell, ñaan ci lu rëy rëy, doo ko départ wuti fa ñuy taxawale bis bi, ndax ci jaamu Yàlla yi la bokk. Jokk bokk nag dañuy wax ne ñett yi ko dàqa dox, ñett yi dàqa dox ak mbokk. Olof Njaay day wax ne benn saxu ci kawar, muy aw làmmiñ ak ténqal loxo ak ndëgguy tànk. Ak bokk ñett yooyu ñoo ko dàqa dox: làmmiñ, ténqal loxo ak sa ndëgguy tànk moo dàqa doxu bokk. Aw làmmiñ mooy lan? Maanaam aw làmmiñ nan lañ ciy doxee ak bokk? Mooy nga rafetal sa digganteeg say bokk ci saw làmmiñ, fexe ba bu fekkee bokk nga ak nit te xam la ngeen bokk nga di ko sàmm. War ngaa am fulla ju toll ne doo wax ci moom lu dul lu baax, donte xam nga ci moom safaanu baax ci moom lu dul jeex, waaye doo toog fenn it ba wax ci moom ab safaan. Am fulla ju toll ne it kenn du ñemee toog fi sa wet làmmiñam mu cay wax ci sa mbokk di yàqub deram loo nga xamante nii yow yaa ko may, nga xam ne kenn du ñemee toog fi sa wet di tudd sa mbokk ci lu dul noonu. Loolu nit waru koo may kenn, waroo koo may kenn. Nit ñaare bu ñemee toog ci sa wet yàq sa deru mbokk rek, dañoo wax ne yow yaa ko may bunt, yow mbokk ma. Kon loola lu bàyyi lu mat naa bàyyi xel. Moo tax mu ne saa bu nit ñemee ñëw yëkkati kàddu gu ñaaw jëmee ko ci moom ci sa mbokk, yaa ko ubbil bunt ba. Loolu kenn waru koo may nit. Ak loo xam ci sa mbokk moomee safaan bu dul jeex wala sax la muy wax muy dëgg. Kon saw làmmiñ danga cee war a rafetal derub sa mbokk, di ci defar derub sa mbokk. Saa bu ñu waxee ci moom lu ñaaw te nga dégg ko, nga rafetal ko, wax lu baax la nga xam ci moom. Di lu jafe nag tey ci doomu aadama, wax rek jël loola teg ko ci. Soo waxee ca kooku lu baax ba ñu ne la waaw moom day jàmbaar la, waaye moo fi yées. Te sëñ Mbàkke nee na bari na ci nit ñoo xam ne seen waaye jombaleetuñ ko kenn. Saa boo waxee ci nit lu baax, saa buñ nee waaye nag boo leen dégloo nee na yow lañ cay teg dootoo amati pëstéef ca kooka, ndax lañ cay teg. Kon mbokk yi, aw làmmiñ nañ ko sàmm bu baax, ndax moo dàq jokk ak bokk. Waaye ni mu ko dàq jokke it nag nañ bàyyi xel ci ne moo ko dàq yàqit nag. Ni mu ko mën a defere ni la ko dàq yàqe. Aw làmmiñ mooy cër bi nga xam ne moom la suñu borom gën a sécuriser ci nit. Wutal na koy bëñ, wutal comme tuñ. Te léeg-léeg day basasa si romb bëñ yi, romb tuñ mi, génn biti wax lu tax ñu te jëmm ja mbaa ñu dóor jëmm ja. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon aw làmmiñ moo dàq defaru bokk, waaye moo ko dàq yàq itam. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Bokk na ci itam aw làmmiñ moo gën a gaaw a tasit ak bokk. Ndax wax naa ko ni léegi làmmiñ mbokk yi ëmb na yiw wu rëy rëy boo ci wax lu baax, waaye danger bu rëy rëy moo ci nekk. Ndax boo xoolee mboolem cër yi, waaw, ni moo ci ëpp sécurité. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq te moo jiite woon jullit ñi booba daf daan jël aw doj di ko sex log ko. Buñ ko laajee dara mu xalaat xalaat ba yàgg mu xam ne lii su ko waxee du ci am lu dul aw yiw, mu yàbbi doj wa wax la muy wax sexaat ko. Kon moom xamoon na li ci dansé làmmiñ. Kon nañu moytu yàq derub ab jullit, rawatina sa deru mbokk. Ndax boo yàqee sa deru mbokk ñaari bàkkaar ngay am, te mooy yàq nga derub jullit, yàq nga deru mbokk ba. Bu dee derub jullit nag boo bokkul nga yàq, am nga àq yàq derub kenn. Waaye bu dee sa mbokk boo yàqee ab deram, yàq nga mbokk ga, yàq nga der ba. Ñaareel bi ci liy dëgëral ak mbokk di ko defar ginnaaw aw làmmiñ mooy sa loxo bii. Boo nekkee ci sa biiri mbokk te nga tane leen, la nga leen tanee mooy alal ja wala leneen lu mën a doon, war naa feeñ sa digg ak ñoom, néewoo bari. Ba mu feeñee ba nga def ko ba noppi nag, waroo koo tiitaroo, waroo koo puukarewoo, waroo koo jàppe ne yaa leen ko gëne. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ne woon na nit dana ñett ay mbokkam waaye du ko ñett. Sëriñ Tuubaa ne nit mën naa def ñett ay mbokkam waaye du def mukk ñett ay mbokkam. Sëñ bi nee na nit mën naa gën ay mbokkam. Sëñ Tuubaa nee na nit mën naa gën ay mbokkam, waaye nag nee na Mënoo génn say mbokk. Nee na nit it mën naa ëpple ay mbokkam, waaye nee na mënoo leen a ëpp. Mën nga leen a ëpple lu ne, waaye saa buñ dajee rek say bokk la ëpp. Nee na mën nga leen a gën it, waaye mënoo leen a génn. Nee na ëpple gën a, nee na mën nga leen a ëpple daraja, ëpple leen xam-xam, ëpple leen lu mu mën a doon, waaye bu ñu lim bokk ya foofee nga bokk la nga leen di ëpple ëpple. Mënoo wax ba ne damay démissionné ci samay mbokk. Soo ko defee kon bokk yu yees ngay jéem a amaat, waaye dañ ne mënoo ko am de, mën nga am xarit yu yees moom ngay amaat, waaye bokk ga moom mënoo amaat yu bees, ndax foofee la la Yàlla boole. Nee na itam mën ngaa ëpple say bokk, waaye mënoo leen a ëpp. Nee na mën ngaa gën say mbokk, waaye mënoo leen a génn. Nee na sa mbokk yëpp bu ñu nekkoon cib safaan, maanaam ci lu baaxut, nekk ci ay ndëngte, nga ne safet ba ne ber fa sa kër di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg. Sëñ Tuubaa nee na loo baax baax yaa leen gën, waaye nag nee na loo leen gën gën du tee ñooñee ñooy say bokk. Mu ne kon mbokk mën naa raw ay mbokkam ba tey, waaye nag nee na bu ëntu say mbokk aw doxinam du rafet. Nit it mën naa raw ay mbokkam, sëñ bi nee na, waaye bu ëntu say mbokk saw doxin du rafet. Gis nga bala ñu laa mën a weg dëgg, ak lu xam-xam bari, ak lu alal bari bari, ak lu daraja bari bari, ak loo mën a jiite ci àddina, ku xam nit dëgg, saa bu ñëwee ci saw xew fekk fa say mbokk ëpp fa, dalay wekk, dalay téye, dalay respecté, xam ne nit a ngi nii. Waaye mu ñëw ci saw xew gis ne bokki jàmbur nga jël ñu gën laa jege, kookee dana xam ne yow kat xamoo sa bopp, yeneen i mbokki jàmbur nga jël. Kon loola itam mat naa bàyyi xel, ndax nit ki ñëw saw xew xool ndeyjoor ak càmmooñ, mu gis ne kat ñii lijjanti xew wi ak ñoom, bu xooloon daal xamul loo bokk ak ñoom, kon day xam ne bokki jàmbur rek nga dem àndeek ñoom. Te damay faral di wax ne mbokk yu bees boo ko xëccee muy àndandoo yu yees, ba nga yaakaar da ngaa xeeb say mbokk wan leen gannaaw, dana am bis ñëw bokk ya yooye nga nekkoon ñu ne nañu gise ci seen biir ber la ne ndax bokkoo ca ñoom. Loolu nag kon nit ku wér kuy bàyyi xel loola moo koy bàyyi xel. Amal njariñ say bokk, loolu lu am am solo la, loo man dimbalee leen ko. Waaye nag dañ ne boo leen dimbalee ba noppi nag, mel na par exemple nga am sab jarbaat wala koo xam ne yaa koy lif rek, mu amu xew nga taxawal ko lépp, waaye nag gannaaw ba nga ko dimbalee ba noppi nag, yaa ngi koy teg ay service yoo nga xam ne la nga ko taxawal xew wa képp a tax. Loolu itam baax na, koo liggéeyloo liggéeyloo ko baax na, waaye dañ ne nag bu ko def ngir mel ne ku ko koy fayoo. Wala bokk yee ñëw bis ba jàll ñu naa diw de xew wa ni mu neexee ni mu mel, nga ne ah waaw moom day bu doon mën a làmbaay ñaaw maa fa jaar. Kon amatul njariñ. Kon dañ ne la ngay def na nga ko nëbbu te Yàlla tax. Alal ji dañ ne du dara, moo tax du dara ji nag waxin la, waaye soo ko defee ci lu baax te téye ci saw làmmiñ bañ ku ko xam, su boobaa dana doon dara ndax dana la jariñ. Waaye nag soo koy def bokk nga ñëw ci kër ga guddi diis la soxla nga man ko bañ koo faj, doxoo ci waxuñ, fekk la ci digg penc ma ñépp wër la, mu wax la ko fa ngay ñox ñoxi, loolee bariwul njariñ. Kon lu mu gën a nëbbu rek gën a am solo, gën a tegu ci aw yoon. Ñetteelu point bi, ngëneel yi bu am ci jokk ak bokk. Bokk na ci sooy dundal sa bokk ni mu waree, dana waral ñu dolli saw fan. Ku bëgg saw fan, boo waroon a faat tey suñ borom yokkal la ko te doo ko xam, nee na dee dundal sa bokk. Boo koy dundal bokk na ci la la Yàllay defal, yokkal la saw fan. Ak ban yaatala la sa wërsëg, ak ban di la fanqal deegu ñaaw. Ñett yépp suñ borom da koy def ci kuy jokk ak bokkam. Dana ko fanqal deegu ñaaw gu mu waroon a deel, mën na ko yaatal wërsëgam te fekk wërsëg bi tuuti woon na, mën naa guddalu fanam. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye itam musibam ñàkk a jokk ak bokk moom it bokk na ca yii lan. Waaw, wala ba tey njariñal bo jokk ak bokk bokk na ca ba tey day gaawal tuyaaba. Sooy jokk sa bokk suñu borom dana la war a di la jox tuyaaba, ndax nee nañ amul dara lu gën a gaaw ci joxe tuyaaba ci jaamu Yàlla yi ci jokk ak bokk. Musibam ñàkk a jokk ak mbokk nag bokk na ñu salaam waxoon ne laa yadxulul jannata xaati'u ruxmu, kuy dagg ak mbokk du dugg àjjana. Kon kuy dagg sa mbokk bokk na ca musiba ma mooy yow doo dugg àjjana. Ak alxaati'u laa yuqbalu amalun, kuy dagg ak mbokk du dugg àjjana itam ëllëg. Kon yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la, loo nga xam ne waxoon nañ ko ci. Kon fekkee waxtu bi dafa xocc, ñu dolli ci tuuti rek ci bennoo mbooloo mi joxe kàddu gi. Fekkee yeneen kàddu dafiy jub.
Waaw kay, jërëjëf. Kon ñu xam ne kon liñ ciy dolli bi ñu waxee dundal bokk bi noppi nag, ay bokk dañuy àndandoo bennoo nekk benn, mooy tax lu ngeen songu daan ko. Waaye bu ànd amut du ngeen songu dara mu sotti ak bokk yu mën a doon. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma nag mi andi daayira, Gaynde Fatma mi andi daayira wax ne bennoo ngir mu am, nee na daa am ay yu ñuy dajale, yuy dajaloo bennoo doog am. Mu tënk ko ci ay point. Bi ci njëkk nee na ay nit bu ñuy ànd, moo xam daayira la, moo xam ak bokk la, bëgg luñ songu daan ko. Sëñ Cheikh nee na bennoo ba ci njëkk mooy nee na nañu bokk benn gëm-gëm, bokk benn pas-pas, bokk benn jubluwaay, amit lu leen boole. Benn point ci la boole ñett sous point. Sëñ Cheikh nee na lu mu mën a doon ay nit bala ñoo départ nañu waxtaan, ndax nee na am mbooloo mu ànd waxtaanuñu ca tàmbali ba. Nee na ñii yàlla képp le ku ma bokkal daayira sàngam wala mbokk sàngam, lu ma la yéene ci lu baax yàlla naa la ci jiitu, lu ma la yéene ci lu bon yàlla naa la ci jiitu. Nee na ku mënagul loola ku ne mënagoo doon am membre ca loolee nga bokk. Ngir nga mën koo doon da nga ñëw barabu Sëñ Tuubaa ba jàpp julli ñaar rakkaa ni ku ma bokkal bokk gi lu ma la yéene ci lu baax yàlla naa ci, lu ma yéene ci lu bon yàlla naa la ci jiitu. Kon loolu doy na waar. Ñetteel ba, sëñ Cheikh nee na ay bokk bu ñu bëggee bennoo, nee na nañ génne bëgg àdduna ci biir, bëgg àdduna, bëgg daraja. Ndax sëñ Cheikh nee na bëgg daraja wax sa tàbbi ci biir mbooloo bennoo dootu fa yomb, ku ney xëcc sa daraja. Ndax nee na kat loolu mënut a doxal dara. Ba ca desit nee na nañuy joxante cër yi, mag ñi nañ yërëm, nañ respecté mag ñi, mag ñi yërëm leen. Sëñ Cheikh nee na gis koo nga xam ne fa mu bokk duñ ko fa sàllalu, buñ koy woo jox ko fa cër, mu ñëw bëgg a composé ak mbokk yi. Nee na ay gone yu ndaw bëgg koo ñàkkee teggin wala sax ñu maaseel bëgg koo sal bëgg koo def la du ko, nee day mujj nag far toog ca fam toog rek muñ bàyyi leen ñu doxal. Waaye da caa tegoon nag ne su fekkee nag ñëw na ñun ñëpp ñu wàcce daraja yi, jël sëñ Tuubaa teg, xam ne sëñ bi rek a fi ne. Sëñ Cheikh ne da ngi sox am daraja ju sox moonu ko ëppale, waaye da koy far jaay ndax sëñ Tuubaa moom moom daraja yëpp teg loolu lépp ñëw ànd ak bokk wala daayira ba lépp mën a dox. Bi ci des mu ne woon itam ci xam foofu laa wàccee kàddu gi, ne woon na nañuy muñalante njuumte yi ak sikk yi. Ndax sëñ Cheikh ne na nit ñi kat bopp rek lañ bokk le mu jëm kaw. Sëñ Cheikh nee na ki la jiitu moo am ak ki nga jiitu ak ki nga tollool course bu ngeen ne. Waaye nee na feek jëf jotul wala kàddu jóg doo mën a xam ki la raw ak ki nga raw. Waaye sëñ Cheikh ne am na ko bu waxee da nga xam ne kii moom yaa ngi ci kanamam jotagu la. Am na kooku bu waxee da nga xam ne ca gannaaw nga ne moo la raw. Am na kooku bu waxee da nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk fu ngeen ne. Moo tax na mu ne njuumte yi ak sikk yi nañ koy jéggalante, ndax nit matut te yàlla daa bind nit ci njuumte. Waaye sëñ Cheikh nee na bokk yoo nga xam ne yàkkamti nañ kenn juum ca mbokk ya ba ñu dem ca biir mbokk ga di ko fa weer ak di fa yàqub deram di ko reeteet, nee na ñooñu bu ñu nee danañ bëgg a bennoo it dara du sotti. Kon dañ ko yemale foofu ba beneen ak jàmm. Liñ ci déglu ne yàlla na ko yàlla dogal ñu jàppoo ko. Maa ngi siyaare bu baax Serigne Fallou Cissé jàngkat ne nga xam ne fekk naa ko Bambey ba tàyyi, muy sama xarit, bokk si Ibrahima Diop mi daara ak Modou ñoom. Noo ngi jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.